Waaye nag dama leen di xamal ne bu ma ko defee cas par cas, dama leen di leeral nan la mbir yi demee. Pierre Goudiaby, foofu la affaire yi commencé. Pierre Goudiaby maa tax mu dem Arabie Saoudite. Dafa ma ne man du ma jullit, mosuma dem Arabie Saoudite, dem naa Dubaï, mais Arabie Saoudite mosuma faa dem. Ma ne ko maa la fay yóbbu. Pierre Goudiaby dafa dégg sama tur ak sama histoire ak Sadio Mané, ndax maa yóbbu Sadio Mané Arabie Saoudite. Man maa ko yóbbu Arabie Saoudite à 90 000 %. Sadio sax daf ci tàmbale bi sax da doon jéem a bañ di kii, waaye Sadio bi mu ñëwee ñu toog man ak moom, Birane Ndour moo ma woo ne ma dama bëgg nga yóbbu Sadio Arabie Saoudite. Bureau Birane Ndour TFM laa toog, Mohamed Ben Salman mi ñuy wax moom laa woo. Xanaa Birane nag ak ni mu noppeek ni mu jàmburee, wóoruma koo jaral ay fen. Te it xanaa du ne ki ma gis du Mohamed. Ma woo ko wax ak moom ci kanamu Birane Ndour, ne ko boo xëyee wool Sadio Mané. Sadio bi mu ñëwee ñu toog man ak moom, fekkiwuma ko man, Sadio ma fekk si. Ma wax leen pour mu leer, képp ku ma leen fi tudd rek moo ma fekk si. Sadio ma fekk si, ànd ak Bakary Cissé. Waaw, léegi Bakary Cissé moo yor image u Sadio, moo yor, mooy porte parole Sadio, moo yor léppi Sadio. Yaayi Sadio Mané balaa ma wax ak Sadio day jaar ci Bakary Cissé. Bakary ma ko wax, mi ngi ma téye fii. Bi ñu ñëwee ñu toog, bi ñuy wax Birane Ndour a ngi toog, sama doom toog, Sadio Mané toog, Bakary Cissé toog. Ma ne ko Sadio, mu naa ma ne ko man doo sama star, du ma seetaan football, sama yoon nekkul ci football. Tey jii laa la mës a gis, sa numéro téléphone soxlawuma ko, photo woo ko yow soxlawuma ko, soxoruma nag, waaye damay ab bawal bawal, dafa am yoo xam ne xawma ci dara, moo tax dugguma ci. Mu naa ma ne ko damay bañ ñu foog ne ku complexe ki toog fii taalibe Sëriñ Tuubaa la. Mënoon naa buñ ma woowee ne ma yaa war a ñëw seet si ma, ma soli gëram bu bëgg def yëf. Déedéet, sama jàllaa bi arab rek laa sol, toog jàpp sama njàmbur. Bi mu ñëwee mën nuyu ko, toog ñu waxtaan normal. Ba ñuy wax, man mii maa ko proposé ne ko mën naa laa wutal xaalis bu bari ci sa contrat, waaye bu contrat bi jeexee ci sa bopp yow, ci sa tur ak ni ngay dimbalee sa waa dëkk, mën naa la booleeg ñoo xamante ne ci Arabie Saoudite ak Abu Dhabi dañ lay jox xaalis bu bari nga defar loolu. Doo ko sax defaree sa xaalis, mais nii nga koy defaree xaalis bi ñu lay dimbalee. Keroog Bakary Cissé moo ubbi gémmiñam ne ma mais xaalis boobu yëpp bu ñu ko joxee naka la ñuy def? Sadio ne ma mais nan la ñuy def ba mu dugg Sénégal? Sadio ngi may dégg, bu dul dëgg nag moom comme Sénégal def nañ ko kilifa ba moo leen gënal seen i ndey ak seen i baay. Ndax am na journaliste bu ne ma mën naa laa déglu, mais bëgguma nga wax ci Sadio Mané ak diw. Sadio moom amul problème, star la, man du sama morom, xam nga bay tontu, mais Bakary Cissé au moins dana ko tontul pour weddi, seetal seetal seen der. Ma ne ko Sadio, man dinaa la dimbale, dara soxlawuma ko ci yow, xaaruma ci yow dara, dama lay dimbale en tant que sama rakk. Ñu wax fa yu bari nag. Biñ noppee moom ci boppam mu ne ma nooy mais grand, ñu taxaw ñu photo wu bokk, mu tax mu photo ak sama doom, photo ak man. Photo bi mi ngi nii. Nit ki doomu aadama loo wax fexeel ba teg ko nit ñi gis ko. Photo baa ngi nii. Bi ñu photo woo man ak moom ñu dem ci suba gi, ma xëy woo prince bi. Message mi ngi nii, baal minute rek ma won leen, ndax dafa am loo xamante ne ci àdduna bi. Loolu mi ngi tombé woon nag le 4 juillet, 4 juillet 2023, 4 juillet 2023. Ma xëy yónnee message, ma xëy suba yónnee message prince bi, mi ngi nii. Ma yónnee ko photo yi ak message bi, ne ko le 9 dama bëgg ànd ak Sadio Mané ñëw Arabie Saoudite. Mi ngi nii, message yaa ngi nii. Gars yi comme dañoo gaaw ci capture, mën ngeen ko capture comme ça nga xam da ngeen di jël temps. Ma yónnee ko prince bi, mi ngi nii tamit. Ki ma ko yónnee tamit mi ngi nii, Crown Prince, pour mu leer. Ma ne ko dama bëgg le 9 juillet ma ànd ak Sadio Mané ak Birane Ndour ak ndijaayam. Laa ko ndijaayam sax laa ko wax, man xamoon naa ne Bakary, parce que Bakary 2012 la ko xam. Ma ne ko ak ndijaayam Bakary Cissé, ma ànd ak ñoom ñëw Arabie Saoudi.
Waaye nag Ahmed Al Gamdi, Ahmed Al Gamdi, président club Al Nasr, ma ne ko Ahmed ni mu waxee, xam naa ne bëggul Sadio ñëw, te Cristiano Ronaldo moo tax bëggul ñëw. Moo tax ñoom dañuy fen biñ ne Cristiano, Sadio Mané, Bakary Cissé, képp ku ne Cristiano moo indi Sadio Mané Al Nasr da ngay fen. Te loolu ku ma ci porte plainte da nga am problème, te ku ko wax da ngay fen. Te man maa toog fi défier ñëpp, maa ne Cristiano bakkanam la tegoon ci Sadio Mané du ñëw, ma teg sama bakkan ci Sadio day ñëw. Birane Ndour nag xam na loolu, mais nag Yàlla rek a tax. Ahmed ne ma ah patron bossu club bi la ma wax, sa boss bi mooy Chris, moom mooy xool joueur yi mu bëgg a football ndool, mais Sadio dafa am problème bi Sadio amoon nag mi ngi, mais yooyu du ma ko génnee ci problème mu tànk bi. Moom xam na li may wax, Bakary xam na li may wax, opération bi ñoom lijjanti nañ ko bitim réew ba am yépp wone ko. Prince bi yónnee ma ko, xamal ma ne lii moo nekk saawaay, moo tax nanguwuñ koo jël. Ma teg sama bakkan ne ko dañ koy xeex parce que nit ku ñuul ki mu doon moo tax ñu bañ ko. Ay fen la, li ñuy wax dara du ci dëgg, li ñuy wax dara du ci dëgg. Boobu moo nekk message yi. Ma ne ko li ñuy wax dara du ci dëgg, te Sadio sama rakk la. Sadio man tur boobu laa ko fa yóbboo. Ahmed ma koy woo, nanguwumaa jël, di ma raccroché. Ma dem ci prince bii ñu ma jiiñ tey di Mohammed Ben Salman laa dem, man laa woo wax ak moom li ma koy wax. Man woo ma Ahmed de, Ahmed moo ma woo, Ahmed moo ma woo. Bi ma wooyee na ma léegi nan la ñuy def, ma ne ko noo bàyyi ma ma wax ak Sadio. Ma woo Birane Ndour ne ko waxal ak Sadio. Birane ne ma noo woo ko, ma ne ko non, man du ma ko woo de, man du ma ko woo, dèjà jëlu moo numéro am sax. Mu ne ma noonoo, kon xaaral ma toog am benn numéro France bu ma woo, numéro France, ma wuyu muy Sadio Mané. Loolu mi ngi nii. Léegi na nañu déglu tey, na lépp leer, lu am ma jël, mais na lépp leer. Soxlawu ma dërëmu kenn, waaye nag sama njaboot xam ne luñ ma mën a tuumaal dara du ci dëgg, lépp ay fen la. Ma ne Birane waxal ak Sadio Mané, nga ne ko ah gars yi ñu ngi may woo léegi, moom naka la ñuy def? Birane ne ma noo woo ko, woo ko. Ma ne ko non, man du ma ko woo. Mu ne ma noo kon xaaral. Birane Ndour moo woo Sadio Mané kii bi sax.
Allô?
Oui, petit frère.
Allô, oui, Amir.
Oui, Sadio, ça va?
Sant alhamdulilah, yow nag?
Waaye man ça va ni, sant borom Tuubaa.
Sinon naka foofu?
Waaw, fii mi ngi nii rek, Sénégal moom mi ngi nii di soof rek. Yow nag?
Si Sénégal kay mooy loolu quoi.
Mais sinon yaa ngi ci jàmm daal?
Ah, sant, ñu ngi si jàmm quoi. Man maa ngi nii, maa ngi ins bi, maa ngi gàlle nii, wala egsi naa, maa ngi Munich nii quoi.
Ah ok, ak si nga Munich.
Si, maa ngi Munich.
Man moom léegi yaa tax ma bëgg football.
Non, léegi football nag affaire bi neex na de, boo ko commencé dina neex.
Ah, man nag football moom waxuma ci dara, mais xanaa ma koy seetaan ndax yow. Yow daal yaa tax ma koy seetaan, mais sinon man moom.
Si, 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 c'est bien, c'est bien, baax na.
Léegi appel bi demee, appel téléphonique bi, ban heure la koy mën def?
Demain mun nañ ko def heure bi ay côté 22, 20 heures Sénégal, heure Sénégal, 20 heures Sénégal quoi.
Ok, d'accord, kon préparé la.
Waaw.
Ok, d'accord, kon naa demee incha Allah, demee dinaa la woo.
Ok, ça marche.
Loolu boo xoolee Sadio Mané la, appel bi mu ngi woon nii, Sadio Mané Liverpool sax moo nekkoon ci kii bi, mu ngi nii. Bi mu ma nee demee, ma xaar demee. Léegi nag loolu après sénégalais yi ñoom dinañ ci ñëw ba xam ndax ñu ngi wax ay waxu IA. Sadio moom na génn lii du man rek. Ba bañ loolu amee, bañ xëyee suba ñoo def appel bi ma ko wax moo nekk nii ak Ahmed.
So that's why tomorrow I will travel to meet your agent in Barcelona. So we are very interested.
Lii man la ak Sadio.
And we are very happy to meet you and your brother today also. Just we need to know how you can, what your expectation to come to Saudi Arabia.
It's not easy. Let's see.
Ok, fii wor sax fii la commencé. Mooy man maa ngi ko naan non, it's not easy, sa nekkut lu yomb pour ngeen jot ci Sadio Mané di ko aj. Mais moom boobu yàkkamti naa dem ba déggoo mu ne daf ko ne les si, maanaam moom ma ngi ma ciy commencé génn sax, ma wax ak agent bi, ma wax ak nangam. Vidéo bu gudd la nag, waaye vidéo bu gudd la, mu ngi nii, dégg nga. Waaye dama koy gàttal, dama leen doon rek fii Sadio ngeen déglu fii.
I hope everything is going well.
Okay, we'll see. We'll see. No problem, Amir. Amir. Amir, okay, sorry, Amir.
Okay, thank you so much.
Pour ngeen dégg Sadio ki mu doon waxal, kii mooy président club bi, moo jënd Sadio, moo dem waxaale ko, moo ko jënd, moo ko indi ci club bi. Te Sadio xamul, boo dégloo fi sax Sadio mi ngi turam sax xamu ko, moo tax mu naan ko ah sorry Ahmed, Ahmed xamul parce que Abo la ko doon woowee sax far. Déglu.
Okay. So Yeah, it will be good for both sides, for us and for you.
Déglu leen. Waaw.
And we did this homework. I know what you're concerning, and we have all the answers, and we did that homework when we started to negotiate Cristiano to come here in Saudi Arabia.
Bi négocier Cristiano lay wax de.
I hope everything is going well.
Okay, we'll see. We'll see. No problem, Ahmed. Ahmed, Ahmed, okay, sorry, Ahmed.
Sorry Ahmed, Amir la ko doon woowee.
So meet them in Amir.
Yeah, Sadio.
I know you always fighting, keep fighting every single day. Al Nassr, Al Nassr.
Yeah, but Al Nassr is my club now.
We have to make sure that in both sides we are both happy to make the deal happen, and also, yeah, I think after the discussion, my agent will call me.
Yeah, thank you.
Then I will
Maa nekk nii ci suuf, Sadio ngi nii, Ahmed a ngi nii. Lii sama biir kër la. Appel bii moo yóbbu Sadio Mané Al Nassr.
So yeah, no problem anyway, no problem.
Déglul fii ba léegi. Léegi bi mu coupé bàyyi ma maak Ahmed. Léegi Ahmed mii lu tax ma ñëw tamit di ko xamal ne MBS Mohammed Ben Salman sama lépp la, moom mu di ko nangu di ko confirmer te fekk damay fen. Déglul.
Okay, thank you so much, Sadio. Thank Thank you.
Take care, take care, man.
Thank you so much.
Okay.
Ahmed, thank you.
Thank you.
No problem. Thank you.
Okay.
Léegi Sadio coupé bu des maak Ahmed.
Thank you so much.
Yeah, I'm really happy. But now, Yeah, Ahmed.
Hello? Yes. I will say thank you because you made this pressure for us, starting when he was there in his vacation.
No, MBS, MBS is my everything.
So, Yes.
Saudi Arabia is my country, and now I will work.
Ok, dama leen di wax léegi loolu la. Lii nag du ma ko wane, mais lii passeport Sadio Mané la. Moom ara moom passeport diplomatique la yor. Bakary Cissé passeport diplomatique la yor. Pourtant Atepa nee na Ousmane Sonko moo ko ne dina nangu sama passeport diplomatique te bu ma demee aéroport nañ ko nangu. Heureusement soxlawuma ko. Loolu bokk na ci. Léegi kon maa yóbbu Sadio Mané. Kii c'est Bakary Cissé, ñu déglu Bakary Cissé.
Comprendre nga bu baax.
Kii Bakary Cissé la.
Bakary Cissé, yow leer na la wóor Yàlla ak Baye Niass.
Bakary Cissé, ñi ko xam ñëpp xam nañ lii mooy profilam bi. Lii numéro Bakary Cissé la. Déglu leen Bakary Cissé, moom na génn, na génn ne du man.
Comprendre nga bu baax. Waaw, te yow Bakary Cissé, yow leer na la wóor Yàlla ak Baye Niass bi nga yaakaar man Amir Abo maa yóbbu Sadio Mané Al Nassr.
Xam naa loolu.
Ok, kon léegi lan moo waral comportement bi bizarre bi ci loo xamante ne ay wéet affaire yu ñàkk fayda yi nii? Man pour man yéen seen personnalité dépassé na lii. Man Sadio Mané ak ñu ko Sénégalais yi di xool, mais vraiment man je suis déçu, pour être clair. Parce que am na loo xamante ne dafa rafetul ci ay nit yoo xamante ne nee nañ man bi ngeen di ñëw, man yéen a ñëw fekk si ma, man fekk ma leen, ngeen ñëw waxee noo xam ne yar ak teggin pour ku leen jàppale, ku leen dimbale affaire umra. Ma wax leen naa leen yóbbu Arabie Saoudi, naa leen wutal lii, naa leen wutal lii. Man depuis le 14 avril man maa ngi ciy wax ak prince bi. Tey ngeen taxaw na ay Cristiano Ronaldo kii naan yaayam, mais loolu góor du def loolu, góor du def loolu.
Gis nga lii, boo ma waxoon 14 avril bi ba Yàlla xam na ne keroog si émission bi dinaa wax sax Mohamed Ben Salman moo soxla Sadio, il est passé par un Sénégalais kii conseil xam nga Amir barke Baye Niass. Boo ma ko waxoon dinaa ko billaay wallaay. Te loolu xoolal, loolu nag xoolal, loolu nag toogal nag, loolu di nga xoolal, loolu dëgg, loolu dinaa ne Cristiano Ronaldo, mais avant Cristiano Ronaldo Mohamed Ben Salman dinaa toog télé ba TFM wax ko.
Mais amatul sens parce que bu ngeen toogee, mais bu ngeen toogee ci télé bi wax ko, ban sens la amati? Parce que yéen nawla wu leen seen bopp en tant que der bu ñuul. Sinon kon da ngeen ko wax, mais wax Cristiano mi nga xam daf doon xeex pour Sadio Mané ba ñu ñëw foofu moo leen gënal wax seen mbokk sénégalais, mais loolu c'est honteux.
Non grand, déggoo ma de, xoolal dinaa déggoo ma de, xoolal dinaa bu ma demee Sénégal laa la damay def interview Sénégal te olof laa koy waxee defee. Dinaa wax ni 14 avril nga wax, n'est-ce pas, pour ma bañ a juum, parce que man sama date, man sama interview yëpp ay date la. Damay wax ni dinaa wax ni xam nga c'est vrai Cristiano wax naa ko RMC, Cristiano Ronaldo laaj na Sadio, mais avant Cristiano Ronaldo borom réew mi si boppam Mohamed Ben Salman xam nga moo woo Amir, xam nga un Sénégalais bi Bi vivre dans le Golfe et bi nga xam ne moom mooy conseiller en Afrique, c'est un Sénégalais, il s'appelle Amir. Moo ko woo ne ko man si sama PIF bi soxla naa ci Sadio Mané, te première année laa ko soxla. Xam nga, man ñu convoqué ma, Amir bu convoqué ma ak sama benn xarit boo xam ne moo turam kilifa la si réew mi. Xam nga, ñu convoqué ma këram. Dans un premier temps, on les avait dit que duñ dem, mais buñ demee ñibbi Anglais kii nu mu tudd Munich.
Dégg ngeen Bakary Cissé mi ngi fen. Dégg nga, mu ne du ma tudd ki mu naan du ma tudd turam, Birane Ndour lay wax, ndax boobu temps moo nekkoon patron. Beneen bi mu ne dina dégg nga ci biir wax ji, kon leer na, kon moom d'accord na ci début bi ne maa ko fa yóbbu. Beneen bi nee na Cristiano bi, loolu tam leeral na ko. Beneen bi dégg nga mu ne bi mu ko njëkkee wax sa affaire Arabie Saoudite bi, moom Bakary nee na ñoom sax dañoo xawoon bañ, mais après la doog a xalaat. Déglu bu baax lépp, même bi mu ne Mohamed Ben Salman moo ne dama soxla Sadio ci sama PIF bi, mooy PIF, Yassir Ar-Rumayyan moo ko jiite. Ma ne ko ci biir wax dama ko ne non, du dëgg, Mohamed Ben Salman soxlawul Sadio, xamu ko, man maa proposé pour yóbbu ko fa ndax Birane Ndour. Déglu leen ñi may saaga, après ngeen saaga.
Ci la ñu rendre compte ni effectivement ci la ñu waxtaan, ñu ne bon, puisque noonu la, nañ dem. Xam nga li ma wax, on est parti, mais dinaa ne mais en réalité Mohamed Ben Salman, le prince héritier, a joué au boobu ma ko waree gars dañ koy taal tas dëgg fu ma ko waxee dinaa dagg parti bi yónni la ko.
Bës
Toogal rek.
Non mais Bakary, man je pense que ba léegi nii xamagoo ki nga amal affaire. Gis nga, man wutuma buzz, lijjantiwuma Sadio Mané, awma jotam. Man ci sama bopp laa ne man dama doon def pour sama mbokk sénégalais. Mais xam nga tey boo naan ma dinaa ko dagg yónnee la ko, parce que xamoo ma, mën naa demal sama bopp ci télé yi wala ci rajo yi wax ko man.
Mais non grand, bàyyi ma ma def ko, sinon foofu lay safee. Yow nga jël ko si yónni ko Ahmed Ben Salman. Sinon yow boo ko defee day mel ni dafa da ngay jaay sa bopp si moom. Mais man su ma autorité wax ni expliqué ni xam nga moom dinaa wax ni Mohamed Ben Salman effectivement wax naa Cristiano Ronaldo, mais avant Cristiano Ronaldo, on s'est rendu compte que avant Cristiano Ronaldo, Mohamed Ben Salman si boppam moom moo contacté un certain Sénégalais bi tudd Amir mi nga xamante ne moom conseiller am la, moo ko ne solo naa Sadio Mané si PIF bi, te bëgg naa mu nekk première ñi njëkk a ñëw si PIF bi, fonds d'investissement public. Xam nga li ma la donc kooku nag mu ja.
Non, déedéet, bul wax loolu Bakary, man du ma fen, man du ma fen.
Xam naa loolu moo tax ma ne la comprendre naa.
Ok, d'accord. Léegi kon lu tax nga bëgg ma fen la? Parce que boo nee Mohamed Ben Salman moom moo laaj Sadio Mané, loolu du dëgg. Mohamed Ben Salman musul laaj Sadio Mané, amul jotam. Man maa ko ko proposé, man maa ko ko proposé, maa ko ko imposé pour mu ñëw foofu, du Mohamed. Alors kon léegi lan moo tax yow nga bëgg ma def ci sama bopp que ne non, léegi yow di nga wax que Mohamed moom moo ko soxla PIF pour mu jouer première saison pour loolu? Bakary, gis nga àdduna, loo mën a gis ci àdduna, dëgg moo koy lal, dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Man am na loo xamante ne xajuma ci, ma ci. Man nag dama yaakaar ne xamoon xam nga ma tuuti ci biñ toogee, mais gis naa ne xamoo ma. Sadio aussi xamuma. Sénégalais yi ñooy daw ci ginnaaw Sadio. Tey lii ma def nii, beneen africain wala tubaab ku ko defoon tey jii yéen a ngi koy dégg ci télé rajo bi. Yaa ngi nii di Cristiano Ronaldo pour lan? Pour bëgg buzz. Mais man duma Cristiano Ronaldo, gëmuma yooyu. Yow bi ñu toogee nee naa Sadio doo sama star, gëmuma la, duma seetaan football. Li may wax ni yow fàttaliku ko.
Waaw, je me rappelle.
Waaw, tu te rappelles. Ok, man nag dama la bëgg wax benn affaire. Foofu ma nekkoon laa nekk ba tey. Yow mi Sadio Mané di fay ak ñi ko bëgg di ko seetaan, yéen la jaaxal, mais du man. Mohamed Ben Salman mi nga xam ne moo ko jël di ko fay sax jaaxal ma. Man sama ngor, sama dignité moo ma gënal loo mën a am. Xam naa ne xamoo ma moo tax, mais ak problème bii di ma xam. Man maa la wax lii, du ma ci coow, du ma dem ci télé di wax, du ma dem ci rajo di wax. Bu doon ñeneen wute nañ ko buzz, bu doon ko bëgg buzz wala ko bëgg yeneen Sadio ma man pour man bu ma jógee dem ci télé wala rajo di wax ci Sadio Mané, damay tuuti, dañ may xeeb te dañ ma wax luñ ma war a wax. Mais pas comme ki nga xam ne bu ko waxee da ciy gis boppam, dañ koy teg fu kawe. Man nag pour man bu ma ci waxee damay tuuti, parce que pour man dépassé.
Non.
Sadio Mané ak ay Seetaan
Non, non. Non, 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 garaawul, non, non.
Ma toog Birame mi ngi toog naa ko ne seetaanu ma football, intéressé woo ma, photo wu ma ak yow, soxlawu ma sa numéro, soxlawu ma seq ak yow dara lu passé entre mag ak rakk. Mën naa la dimbali ci li ma jàppale la ci, c'est tout.
Wax nga dëgg.
C'est tout.
Wax nga dëgg.
Amul leen lu ma soxla ci yéen, mais am na fi baadoolo yoo xam ne bu ma gisee nit def ko, man daf may jaaxal en tant que sénégalais.
Non, man dama non, du foofu man wax ni c'est-à-dire moo tax ma ne la fu mu nekk nii man dinaa rectifier loolu. Man te nee naa la grand Sadio di yaak moom yéen a gën a nekk ay xarit, parce que dama xam ban genre nit la. Xam nga, dama xam ban genre nit la quoi. Xam nga, amul solo. Xam nga, adduna amul solo quoi. Xam nga grand boy, il faut nga comprendre parfois seen niveau d'étude moo leen di sonal. Xam nga, seen niveau jàng moo leen di sonal. Xam nga boy souvent dañuy xam nga grand joueur yi ñëpp am ego, tout le monde, comme ni nga ko wax. Xam nga yow yaa ngi ne yaa ngi toog teg. Xam nga man Xam naa town bi, am naa sama benn copain Ousmane Yan Thiam, doomu Pa Yan Thiam la bu décédé. Bi ma ko waxee sa wax, mu ne ma booy nga ne kooku si town bi la dëkk. Ma ne ko ah booy town la, seen sa morom la, seen yéen booy town. Mu ne ma mais kooku nekk town man xaw ma ko. Ma ne kooku de kooku daa jàpp ñàmburam melul ni yéen. Xam nga ma loolu laa ko wax. Pourtant yow boo fekkee Sadio yow mun na nekk sa employé. Xam nga li ma la man mbirum Yàlla la. Xam nga donc comme moo tax ma ne la parfois da ngay comprendre joueurs yi seen niveau jàng mooy problème. Seen niveau parfois day poser problème. Xam nga dañuy comprendre, xam nga star moo doy waar, star mooy doy waar quoi, moo doy waar. Xam nga lu ma la moo doy waar. Donc loolu la quoi. Moo tax ma ne la xam nga grand maa ngi lay remercier encore di la fekk waat sama kóllëre. Man de toute façon daal xam nga man nag yow du ñu mës a am problème. Man du ma mës a am problème ak parce que nit ki moom da ngay xam ban genre la. Gis nga bi ma ñëwee premier jour bi nga xamante ni ñëw naa fekk bu ma la fekkoon ñe yeneen toogaay, yeneen wax, yeneen waxin, da naan grand non grand quoi. Xam nga amul problème. Man Sadio daal vraiment mënuñu liggéey ak yéen quoi. Xam nga naa wax, naa leen wax carrément li nga xamante ne mu ngi ci. Te yow ma ñëw gis ci yow benn dal boo xamante ni tey xam nga nekk grand bu correct. Xam nga yow ku la gis rek xam ne kii correct na quoi. Xam nga mais donc dañu génn Sadio moom ne booy grand kii montre bu mu takk est-ce que gis nga ko? Ma ne ko non. Mu ne montre bi ëpp na 50 millions, est-ce que xam nga li ma la wax? Ma ne ko non, j'ai pas.
Ok, kon moom yu bari la nag, yu bari la. Dama ciy génn ndax damay xaar, ndax xam naa ndax Bakary dafa am sama benn cousin bu dem di wax ak moom ci njëkk ak teraanga, mu naan ko Sadio il est milliardaire et il est puissant te Sénégal dañ ko bëgg, bis bu ko Amir laalee. Looloo tax ma génn li pour ngeen xam Amir wéeruwut ci ndey, wéeruwut ci baay bu am alal, wéeruwut ci sëriñ, wéeruwut ci président nii premier ministre. Amul sama moroomum góor mu may wéeru ci sa ginnaaw. Man du ma koy toppee, man sama ndey jurul kuy toppee. Man loxo bii gis nga ni mu tuutee nii du féete suuf. Barke Serigne Touba Mbacké, kenn rek laa koy tàllal ci suuf muy dereti Serigne Touba ji rek laay jël sama loxo bi tàllal leen ko, ak luñ tuut tuut nag ma tàllal la ko, toogal la ci suuf, loo ma tufli ma jël diwoo dem sama yoon. Leneen non, loo mën a yor, koo mën a yor, da ngay wax ma wax. Waaw, da ngay wax ma wax, loolu na leer. Waaye comme Bakary nee na Sadio il est milliardaire, il est puissant te Sénégal yi dañ ko bëgg, su ko Amir laalee, loolu la wax sama cousin bu nekk Amérique bi ñu tasee ci stade bi ba noppi ne ko te Sadio dafa am pool d'avocat, su ma ko laalee ñooñu ñooy wax, su ma daan ne ko su génnee audio yi moo tax ma génne ko, génneel la vidéo yi. Te xoolal sa Bakary, Arabie Saoudi ngeen dëkk, ma dëkk Arabie Saoudi, Ahmed dëkk Arabie Saoudi, te vidéo bii ma génne muy dugg ci internet bi, bul fàtte ne appel vidéo la te Ahmed a ngi ci biir. Na ngeen ko wanaale Ahmed, won ko ne ko abo bi nga wax ak yow ak Sadio moom dèjà gis na ko sax, ndax dafa am lu taxoon ba mu gis ko, mooy bi suñ problème bi di démarrer, mais répété waat ko ko ne ko dugal naa ko ci internet bi. Léegi may xaar sa plainte, di xaar bu Sadio Mané, di xaar bu Ahmed Al Gamdi, président club Al Nassr. Maa ngi xaar boobu. Boobu mooy Sadio. Bi problème bi amee nag, am na lu xew ba Sadio commencé woon am ay problème ci club bi. Moom yow Bakary Cissé nga woowaat ma, bii yow la waat encore, déglu ko nga ne ma bu Sadio amee problème Arabie Saoudi yow la. Déglul anam sax.
Saoudi Sadio nag bu réussirul Arabie Saoudite yow la, yow Amir. Non, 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 déglu, déglu, non, déglu ma rek, déglu dama la.
Du ma sori, dama koy gàttal foofu ndax yi ci des yëpp damay xaar. Man damay won tuuti sénégalais yi saaga ngeen war a teey te bàyyi ndeyi jàmbur yi ak bàyyi jàmbur yi ak xeeti jàmbur yi ngeen di saaga. Loolu du jëfi góor, jëfi baadoo la. Maanaam jàkkaarloog man di ma saaga ci kanamu écran bi ak man ma toog fii sol sama grand mbubb di leen saaga ñoo yem. Loolu képp ku koy def booleel sa bopp ci liste gaa yooyu ñu yóbbu fële. Boo yoree jabar wàcc ko mu dem. Nit da ngay jàkkaarloog nit ki nga saaga ndeyam mu reetaan, nga xam ne kii matul góor, respecté wul ndeyam. Mooy doo toog ci télé wala ci écran di saaga ndeyi nit wala ak naa nit da ngay fen. Yéen a complexe Sadio Mané, man lijjantiwuma ku dul moom te di ngeen ci xam dara après. Am na ñu ko gën a féete foo xamante ne ñii ñooy ay patron wu Cristiano Ronaldo avant. Ah kay, dina am na yu bari dina ñëw. Bi loolu amee moom Sadio Mané, man bu ñu may wax Sadio Mané damay reetaan noppi. Kii c'est Sergio Ramos.
I'm working my recovery day.
Sama montre lay wax nii.
Alex, I like your watch. I like your watch.
Du ma baadoolawu kenn.
Man Serigne Touba ma defar ba dara feesul sama bët. Bi li amee kon léegi Sadio moom dégg ngeen ñaari waxam ba ma ko naan appel bi ak bi ñu defee appel vidéo bi, gis ngeen ko mu leer naññi. Ñu naan ay IA IA IA, lu nit mën a fen mën a fen, lii kenn du wax IA lii.
That's why tomorrow I will travel to meet In Barcelona.
Kenn du wax IA la. Ok, seen document yaa ngi, mais yooyu moom duma ko wane. Yàlla def dinañ am na yeneen yu bari ci affaire Sadio dama ko téye. Document yi jóge ci Al Nasr nga xam te man ñoom ñoo ko jël jox ma pour di ma remercier ci li ma ci dox ba indil leen Sadio. Yooyu moom danga ko téye, mais loolu tribunal ko moom, parce que loolu tribunal laa ko war a jox. Ndax nag bu leen fàtte ne Sénégal Pierre Goudiaby nee na Sadio Mané na ma porter plainte. Wax na ko Bakary Cissé ba Bakary woo Birane Ndour. Birane ne ko non, demal ngeen porter ko plainte, ngeen dem ci yoon, amul problème. Waaye gisaguma plainte boobu, maa ngi koy xaar. Kon mbiri Sadio Mané leer na, maa ko yóbbu à 90 000 %, 120 millions d'euros, un franc CFA awma ko ci, mais bàyyi naa ko ak Yàlla. Te sax man dama ko ñewantal, ndax ba ma ko gisee ci Coupe d'Afrique bi mu fob jabaram ak doomam, mu leer ma ne lam ci amoon ñaar ñii la koy dundale ak waajuram bu jigéen. Sadio, lépp lu ma seqoon ak yow ci xaalis boobu jéggal naa la ko ngir Yàlla. Waaye suñu coow li nag maa ngi ciy xaar sa plainte pour nga xam nga ne leen waxu dëgg wala wax na dëgg. Boo noppee maa wax dëgg, soo ma porté plainte ñu dem ci yoon. Cadre xaalis bi nag am na lu ñu waxante woon bi ngay jóge fële 25 millions d'euros bi ma ne la 25 millions d'euros sax da ngaa tiit ne déedéet, parce que Bayern amoo foon loolu. Waaye amul problème, 40 millions d'euros yi ba noppi contrat 3 ans li ma ci am ak Birane Ndour yëpp laay boole, jéggal naa la ko ci xol bu sedd guy, may naa ko sa doom jooju ak sa soxna soosu nga xam ne bu dul dara ay doomi jàmbur lañ te ci yow lañ yaakaar. May naa la ko man, te dama la ko may boo ko bëggee, dama la ko may boo ko bëggul, dama la ko may. May naa la li ma ci am pour nga xam ne ëllëg yow ma xiyam dara du la ci topp, jéggal naa la lépp. Contrat bi ñu bindante woon man ak yow Bakary, contrat baa ngi ak man. Pour ngeen xam rek Sénégal, xam nga sax loolu yëpp bëgguma ci woon ñëw. Dama am contrat man ak SM10. SM10 mooy société wu Sadio Mané. Waaw kay, su ma fi nekkee di ko génn sax vidéo bi dafay gudd trop, jël temps. Waaye loolu dama leen koy xamal, di leen xamal ne bu ma demoon tribunal ak ñoom tamit loolu faaw mu génn. SM10 boobu faaw mi ngi nii. Contrat bii Bakary, dama bëgg Bakary Cissé, contrat bii laa am ak Sadio Mané. Bakary mi ngi nii, Bakary Cissé mooy gérer société Sadio Mané. Sama société moo nekk nii ci kaw stam SM10 moo nekk nii. Contrat baa ngi nii. Lii laa seq ak ñoom. Man li ma def Sénégal, Ousmane Sonko defu ko, Sadio Mané defu ko, keneen defu ko. Sadio Mané lu mu def day football di defar wér-gi-yaramam, santeem, gagné ay millions ak i milliards am, def ko ci poosam ak njabootam. Lii la Sadio Mané def. Sëriñ bi, wax leen dëgg te Yàlla tax. Man nag ma doon daw man ngir Sadio Mané am li mu bëgg, ndax sénégalais la, ma jàppe ko frère. Sadio Mané li ma ko wutal Arabie Saoudite ci xaalis, bu ci jëloon moitié bi mu xaajaat ko ci digg bi investir ko Sénégal. Dama ne li mu jëndee club bi France rek, bu ko investiroon Sénégal, lu mu gàtt gàtt am 10 sénégalais yu am xëy. Te defu ko. Pourtant man benn sénégalais laa wutal 80 et quelques milliards. Tey ñu ngi may saaga, di saaga sama ndey ak di saaga samay mbokk.